Moom la ñuy jàng fu ne. De bu yàggul rek wax nañ ma fii loo xam ne jooy naa ci sax. Xam ne ab woykat daa dugg fii ci Almadi. Woy ba génn, ay jàngkat dar ko ci ñaqam ni mu wékkoo nii sarbetam di fomp, ñu dar ko di ko jàngal.
Dëgg la.
Te fekk ma nga jëm ca restaurant ba di lekke. Loolu bi ma ko déggee sama ronkoñ dafa tuuru. Wax nañ ni sax moom wax na leen ni tooñ ngeen ma. Waru leen ma woon a jàngal xasida yi fii ndax fi ma génne. Waaw, kooko loola lu ko jar ci àdduna. Am na ñoo xam ne ci kër sëñ bi la ñuy toog. Bu ab ministre duggee ñu yëkkati, bu ab député duggee ñuy yëkkati. Maanaam di topp gan ñi kem seeni barke nañ toll di leen yëkkatil xasida yi. Ñooñu ñi ngi tooñ ñëpp. Ñi ngi tooñ seen bopp waaye ñi ngi tooñ ñëpp.
Ñu ngi tooñ ñëpp, dëgg la.
Waaw, te ñëpp yamul te ku kenn mënu leen a génne ci jànkat yi.
Dëgg la.
Kon nag mbir la moo xam ni ñi ci nekk te dëggal ci ñi ngi ci. Am na ñoo xam ne daanaka déglootuñ njàngoom xasida.
Dëgg la.
Ci ñi koy def ci jamono ji ngir kenn nit rek lañ xool.
Dëgg la.
Melokaanam neexu leen ñu àtt ci ñëpp.
Dëgg la.
Am na kilifa yoo xam ne tey jii bu doon ak màggal, bu waxtaan wa jeexee fi saase ñoom ñëpp ay jógandoo. Parce que bu desee lu njàngum xasida jàpp nañ ñi ña fay jàng daanaka duñ jàng. Te am na ñuy jàng njàng mu wér a wér a wér. Ñu ko teg ci yoon. Mokkal xasida yu bari. Buñ xëyee balaa ñoo wax ak kenn durus xasida yu baree bari. Di wattu xasida yi, di ko mokkal, di ko saytu, di ko toppatoo. Xasida yi defal leen lu ne. Waaye am na ñoo xam ne ku konte ci ñoom ku nekk, daanaka dootoo konte wu ci kenn. Mu doon loo xam ne nag bu fekkoon ni ku ci ne am na adresse, boo amee lu la naqari ci moom dem ci kilifaam. Nga ni waaw. Waaye ku ci ne kilifa ak boppam.
Dëgg la.
Boo ci doon woo nit di ko digal tey laa la wax, boo noppee ca digal ba nga koy digal, boo ko taatanee sam nopp la muy waxaat, boo ko déggee bëgg bàyyi àdduna.
Dëgg la de.
Kon kilifa amatu ci.
Dëgg la.
Ku ci ne yoonu boppam la. Léegi nag message bi ci am solo rek mooy ñu xam ni xasida yi moom képp koo ko foyee des na la foye. Wax ju dëggu la nag. Ndax du waxi rek ay addis ak nangam. Xasida yi marchandise um borom la, wax nañ ko léegi. Moo xam ni wax nga ko léegi bi muy taalif xasida ak ala inna ni usni yaa ngi génn lu baraag ba mu ko defee woon ak fa mu ko defee woon. Mag nag du liggéey gone di foye. Bu doon marchandise ci bitig, ma yëkkati ko jox la. Ngay jaay di ma indil bénéfice laa soxla. Waaye buñ defee inventaire nga perte ma, bu ma amee fulla dama ko war a nangu joxe ko kuy indi bénéfice.
Seet keneen kuy indi bénéfice.
Kon jànkat yi dañoo war a dem di indi bénéfice. Waaye waruñoo dem buñ defee inventaire ñoom ñu perte. Perte gi nag mooy di ko foowe, di ko jàngee fu ñu ko soxlaawul, di ko defee nu mu la neexee.
Di ko gungee nit.
Lu ne wax naa la léegi nii la, am na ñoo xam ni biir kër gu mag la ñuy dem. Président Cheikhul Khadim, buñ séenee ab ministre yëkkati.
Maa ci teg sama bët.
Buñ séenee ab
Xas dëgg du yegg sax, ay bayit la ñuy wax, bu ko duggee ci oto bi ñu ñëwaat taxaw di xaar keneen.
Am na waykatu musique boo xam ne fii bi mu faatoo ci armée lii am na gone yu ko topp di ko yëkkatil xasida, waykatu musique ak ku mën a doon rek.
Li ngay wax dëgg la.
Maanaam képp koo jàpp ne mën ngaa am ca moom dara. Xóotu xasida waaye noo amee ca moom dara ngay lijjanti. Ba ci njàng mi dañuy toog ci jataay nga war a jàng njàng mu wér. Au lieu nga jàng ko, waaye diggante si li muy gàtt gàtt yaa ngi fiy xool noo mën a tuddee nit mbaa nga tudd ab sëriñ mu mën la caa neexale nga récupérer ca dara ci diggante su gàtt soosu. Doo ci xool sax yow sëñ bi. Li nga ci lijjanti rek mooy diggante su gàtt si naa fexe rek ba ma sëñ Ablaye Diop Bichri mii, sëñ am satum sëñ Soy boo sëriñam naa ni sëñ am satum sëñ Soy bu wala ma ni sëñ am sa saddi lisaani naawi jaan pour lan.
Dëgg la de.
Sëñ Amidun mii, sëñ aboom sëñ Ablaye tey sëriñam naa ni
liñ ma ciy won, liñ ma ciy won du ma ko wax kenn.
Pour lan? Yooyu yëpp pour bëgg a am dara rek. Nga xam ni dañuy jàpp ni loolu may na leen dara, mais lim leen di may mi ngi leen di xañ lu ko Te ki nga koy wax dina xam ni jàngatoo ngir Yàlla, ngir moom moo tax ngay
xañ, wallaay wallaay wallaay. Dëgg la. Xam nga li ma la koy dëggalee, sëñ Xaadim, jërëjëf. Gaa yaa ngi koy wax sax ci YouTube bi ne sëñ Xaadim wax na lépp. Xam nga maa ngi moom ndeysaan maa ngi ziare soxna Moomi Kebe, moom Alaaji Ñuga Kebe, moom Sëriñ Saaliw. Soxna Moomi maa ngi koy ziare ak sëñ Ablaye Tage, day bégg suñu émission bi waxtu wu ne. Saa su ne rek balaa maa ñëw ci émission bi danañ wax ay kaddu. Ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Dana ma yenn saa yi jàngkat ñëw taxaw di jàng, ñoom xamuñu ne moom kër sëñ Saaliw la noonu la ne woon te day durus xasaayit. Mu ne des fois nga nit gis ku taxaw di jàng, mu leer la ni kii li muy jàng ba mu wàccee xasida ga yàgg na, wala lim te kii ba it bari na. Waaye gars yi dañuy taxaw di jooru rek, ndax dañuy jàpp ne ak kii daal soxna la, xam naa xamul kii xasida yi. Jël ab midaad yi far roof ca waxaan yi, nga xam ne doo xam xasida gi nu mu koy rofanante. Li sëñ Xaadim di wax it du moom da ko en tant que jàngkat, man dama cee teg sama bët. Gis naa ci koo xam ne nii résidence fekk président di war a ñëw, mais dañ ko cee dóor. Garde corps yi dañ ko dóor ak liif, parce que li muy daw di jàngal di jàngal di jàngal ministre yi. Ma xëcc ko ba mu ñëw, ma ne ko sa waay lii lu la ko jaral?
Yow li nga mel ci kii mu daan ni noo ñii dañu ma ne ko noo ñoom defuñu dara.
Dëgg la.
Fii nga ko.